Ñële ñoo man te ñële liñ ñuy jaay ama na sax ñun ñoo koy liggéey, ñoom yóbbu ko dal di ko indiwaat dal ñu ko jaay. Maanaam africain bi wala gambien bi dafa gëmut boppam, dafa gëm lu jógee outside, loolu la gëm. Loolu bokk na ci li ñu gën a tardeel. Bëggoon naa tamit nag ñu ceeñ li nga xam ne mooy suñ syllabus bu ñuy jàngee, ndax da ngay gis koo xam ne dafa jàng 12 years comme ni nga ko waxee, mu wàcc moom lettre bu baax sax mën ko bind. Waaw, su waxee nga ne ah kii moom dégg na làkk bi de, dégg. Waaw, ñun dégg làkk jar na jàng 12 years? Déedéet, jarul jàng 12 years. Benn 6 months bu ko yow mën nga làkk làkk bi nga bëgg a làkk. Léegi nañu ceeñ suñ syllabus bi nga xam ne dañ koy jàng, ñu indil ñu ci métier. Maanaam booy defar saabu nii nga koy defaree comme ni nga ko waxee, booy defar diw nii nga koy defaree, booy defar dàll nii nga koy defaree. Su boobaa nag ànd ak nag njëfandu yu ñu koy defaree, waa turam moom ci anglais lañ koy wax. Su boobaa ñu indaale njëfandu yooyu noonu, da ngay gis ne dinañ mën a fii ba 5 at wala 10 at ci kanam, wax dëgg Yàlla dinañ mën a changer, dinañ mën a soppeeku soppeeku bu ama am solo. Su boobaa loolu daal moo ñu ciy génnee, ñu fexe ba nga xamante dañu jàngal suñ ndaw yi métier, dégg nga, te suñ amee métier boobu noonu ñu mën leen a jox suñ nguur gi wala njiit yi mën leen a taxawu ci bagage yoo xam ne dañ koy liggéeyee. Loolu yaakaar naa dana wàññi mbënd mi nga xam ne ndaw yi ñu ngi koy bëtt di bëtt la gëm géej di dem ngir te suñ demee fële ay waaj man lañ fay do, ay wëtu ko tamaate lañ fay do. Yow tamaate yi ngay dem wëtu ji fële ñu koy bay di ko jaayaat sa réew, yow nga ci am xaalis, ndax mënoo koon a bay sa réew fii? Bu ko sa government bàyyi woon ay plan yoo xam ne dañ koy réserve ngir di bay mbayteef yu mel noonu, su boobaa ndaw yi dinañ fi mën a yem te danañ ko mën a liggéey.
Muy nuqta bu xam solo nga tudd mbëkk mi nga xam ne jamono yi wax dëgg Yàlla kenn humpaliwut baag wi bi li muy rey si nit, waaw, li muy rey si doomu aadama, rawatina ay africain. Tubaab bi dem nañ ba jeexal nañ ndaw, seen ndaw yi xamatuñ ndaw ndax seen family planning yi ñu tëraloon ak seen limite gi nga xam ne moom lañ limite woon seen wàllu njur mi. Loolu dem na ba xamatuñ ndaw. Léegi ñoom it nag ñu bëgg si ndaw yi wàññeeku ba tax ñu indil ñu programme boo xam ne gëmloo si ndaw yi lu fa nekkul. Waaye problème boobu yëpp dafay delluwaat si njiit yi nga xam ne ñooy jiite woon, waroon na mën a créer ay compagnies nga xam ne doomi réew mi danañ mën a toog fii liggéey. Ah booy yi nag léeg-léeg dañuy xam raison si seen ndam gi, parce que nga juddoo si réew jàngaluñ la xam-xam, waaye làkk lañ la doon jàngal. Amul lenn loo xam ne ni mën nga koo def gannaaw ba nga pare te nga nekk ponkalam mu kalaf war a dund, soxla kër gu rafet, ah soxla oto bu rafet, soxla jabar ju rafet, bëgg teral say wayjur te xamoo loo liggéey. Boo gisee foo xam ne ni yaakaar nga ne boo fa demee di nga mën a xam dara, faaw nga jaar yoon woowu ak lu yoon wa danje dangeroos di nga fa jaar pour dem. Léegi yu responsible boobu yëpp dafay delluwaat ci ñi jiite, ndax suñ tëraloon programme bu baax konoon lii yëpp ndaw yi duñ ci àgg. Beneen point bi mooy tey ñu ngi gis ñi nga xam ne ñooy maanaam garbu bi ñu ngi dugg Afrique nu mu leen neexee. Da ngay dem ne Gambie laa bëgg dem jënd sa ticket ñëw Gambie without visa. Ñun nag buñ bëgg dem da nga wuti visa, visa ba da ngay def apply, da ngay apply. Waaw, apply ba nag léeg-léeg danañ la fayee ko xaalis boo xam daanaka boo ko fayoon fi tekki daanaka. Léegi yow soo demee suñ la may visa doo si jotati, suñ la ko may dootoo si jot. Mu mel ni dafa mel ni ñun xaw nañuy sàggan foofu ñu ne suñ njiite. Lan moo tax ñun suñ bëgg a dem ñu laaj ñu visa te ñoom suñ bëgg ñëw dañuy dagg ticket ñëw? Maanaam dafa mel ni mbuub ak njaam gi daggut ba léegi. Maanaam independent bi ñu doon xoote dafa mel ni tur la rek, waaye du loo xam ne loo xam la. Kon su defee maanaam loolu yëpp nuxte yoo xam ne la foog naa ne si njiit yi war nañ see bàyyi xel si na Ousmane.
Seydou Mourtada, dugg nga feneen fu gën a am solo, ndax ñun dañuy wax naan Gambia dafa jot boppam 1965, waaye Gambia jotut boppam, dafa joxe boppam 1965. Ndax lu tax dafa joxe boppam mooy boo seetloo Gambia si boppam, su fekkee ne dañu wax ne ñun dañu colonize, lu tax ñi ñu colonize di use pounds, ñun ñu use dalasi? Nga gi xam ne benn pound lu muy tekki si dalasi dafay mat ay 50 dalasi ak nangam. Loolu benn njuumte la. Léegi beneen bi mooy comme ni nga ko waxee léegi, lu tax ñoom bu ñuy ñëw fii dafay yomb ci ñoom trop ba nga xam ne dafay mel dagg ticket comme kuy jëm ci ay mbalit, dégg nga. Su boobaa ñun bu ñuy dem dafa mel ni comme nit koo xamante ni maanaam ni ngay sonne ci tukki ci yeneen réew yi nga xam ne uti woo fa dara, maanaam sax doo koy sonne ci booy dem Màkka di fa def sa waajibaatul xaj. Kon dafa mel ni ñun Suñu njiit yi nga xam ne dañu jiite, dañoo ragal ñi leen jiite. Ñoom dañ jàpp ne ñun, apart from tubaab bi, ñun duñ tekki wala duñ baax wala ñun duñ dem sax ba loolu ñu gëmloo ko suñ ndaw yi nga xam ne ñooy dox ci suñ biir réew mi. Dégg nga, loolu moo yàq suñu dëkk bi, yàq suñu société bi, yàq sax suñu mbokko gi ci suñu bopp. Parce que tey soo seetloo, da ngay gis nit koo xam ne tey dafay am benn màggatam tubaab, takk ko, ay waajuram di ko puukaréewoo. Tey su fekkee ne nag dañ ko waxoon ne ko mu takk koo xam ne daf ko magee benn at ci nit ku ñuul, su boobaa dafay jàpp ne moom dañ ko yab. Léegi lu muy uti ci kële, xaalis lay uti, te alalu àdduna boobu noonu ñun suñu nguur yi nga xam ne moo leen lëntuloo, moo yóbbu seen xel yi, alal boobu noonu dafay ñëw jeex, ndax loolu fii si àdduna fii rek la yem. Léegi nag ñoom nuñ pare pour lan? Pour jëf, maanaam taxawee ko ci kanam Yàlla wala feesee ko Yàlla seen borom, mu laaj leen li nga xam ne loolu lañ jiite woon. Benn affaire dinaa ko wax, maa ngi nuyu ki nga xam ne moo jiite réew mi bu baax a baax, di feddali suma cofeel ci moom, te di ko digal nag, di ko wax ne ko maanaam na jéem a wax ci li nga xamante ni tey ñun, maanaam na jéem a génne nit ñi ci ne ñun tubaab bi dañ ñu gën, wala ñun Angleterre gi ñu colonise dañ ñu gën. Déedéet, gënuñu, parce que mbell yi nga xam ne wala natural resources yi nga xam ne moo am ci Gambia, yooyu amut ci biir Angleterre. Déedéet, amut. Parce que tey soo seetloo Gambia tey, pétrole mu ngi fi, dégg nga, tey jamaa mu ngi fi, tey suuf bi nga xam ne dañ koy defaree li nga xam ne mooy ay weer, ay glaces, mu ngi ci biir Gambie fii.
Loolu yëpp Loolu yëpp mënuñ koy jëriñoo ngir xam-xam xamul.
Kon ñun lan la ñuy uti? Léegi nag tey lu ñu waroon def mooy, waaw, li ñu waroon def mooy
Te loolu xam-xam a koy génn.
Opérate ay place yoo xam ne dañ fay jàngee, dégg nga, wàllu naka la ñuy def ba jëfandikoo suñu ressources yooyu noonu. Loolu la ñu waroon a def, teel a def. Suñ ko defoon, da nga gis ne balaa 20 at ci kanam, Gambie si boppam dina ricc. Waaye tey ki toog ci bopp nguur gi moom, li ko yitteel mooy suma mandat bi ñëw, naka laa koy gañee. Suma mandat bi passé moom faaleetuma ko, parce que boobu xaj na ba passé.
Gisoon na Afrique loolu leen tardé.
Afrique loolu moo leen gën a tardeel, mooy maanaam te loolu sax boo seetloo, Seydil Mourtada, loolu du loo xam ne ñun ñoo ko moom de.
Waaye foog naa ne ku la dénk xalalam, su la ne joxuma ko, bu fekkee góor nga, war nga koo mën a delloo.
War nga koo mën a delloo kay, waaye duñ ko def nag. Maanaam dañuy jël alal tëdd si ba pare te di la def yow ku xamut. Ah, beneen bi mooy comme ñun lu tax suñ buggee dem beneen réew ñu ñuy laaj visa, te ñoom suñ fi buggee ñëw ñuy dog ticket? Loolu dafay tegtale ne ñoom ñoo ñu gën, te nag gënuñ ñu nag. Boo seetloo sax, ñun si suñ bopp sax ñun ñoo leen xala gën, parce que tey ñoom bu ñëwee suñu réew, lu ñu fiy jëlee ci ay bànneex, ay mbir yu am solo, ñun jëlewuñ ko seen réew ñoom. Yaa ngi dégg? Ñun nag jàpp nañ ne tey nit mënta nekk ci biir Gambia ba pare te mën a tabax sa kër, mën a dundal sa famille, mën a toog yar say njaboot. Tey ñun am na ñoo xam ne tey dañuy tukki lu bugg a mën 20 at ak nangam, indiwuñ dara, tabaxuñ fi dara. Ñooñu tey njaboot gi leen yaakaaroon anañu? Su boobaa suñ ñëwee ne ba xam ne ñoom tardé nañ, ñu pare ñëw laaj suñu réew mi, toog si boppi réew mi di fa utee xaalis. Ba pare benn affaire tamit ñu ngi ko dugal suñu bopp. Ñun dañ jàpp ne kuñ fal ku ne kooku dafa war a ricc. Mbokk, buñ la falee waruloo ricc de. Buñ la falee da nga war a ñàkk, da nga war a génnee li réew mi moom jox ko waa réew mi, ba génnee yow li nga moomal sa bopp def ko fi sabilillah. Su boobaa yow si ngay tëdd door a tàlli. Waaw, waaye wax dëgg Yàlla, loolu yëpp dañ ko faussé. Xam-xam daal lañ faussé. Ñun jànguñ xam-xam, waaye làkk biñ nekk di jàng moo ñu toroxal. Nañ fi génne làkk biñ nekk di jàng, ñu indil ñu ay métier, indil ñu xam-xam, comme ñoom ñi nga xamante ni tey ñoom doo mas a dem ci yeneen réew yi nga dégg leen ñoom ñu nekk foofu di jàng ay làkk de. Waaw.
Seen Ousmane, gannaaw waxtu waa ngi dem, su ko defee léegi maanaam lan lañ mën a maanaam ban solution lañ mën a jël, ban solution lañ mën a jël maanaam pour solve problème yi nga xam ñu ngi xew diggante ñi nga xam ne ñoo jiite ak ñi nga xam ne ñoom lañ jiite? Maanaam nan la ñu war a def maanaam ba xallu muskila bi, ba ki jiite yëg boppam si lim jiite, ki jiite it yëg boppam si lim jiite?
Wax nga dëgg bu baax a baax, ndax képp koo xam ne dafa génnee ay masaakil, il faut mu indi nuñ koy xalloo, ndax xallul masaakil loolu de lu war la. Léegi nag luñ mën a def ba nga xamante ni tey ñi jiite ñoom danañ gis seen bopp si seen jiite, ñi ñu jiite it danañ gis ne ñii jiite nañu, mooy rek ñu delluwaat ci li nga xam ne mooy xam-xam, delluwaat ci li nga xam ne mooy lislaam, te ñu xam ne ñun suñu réew yi ñu jiite nekk réew ñoo xam ne nekkuñ ay niti lislaam, réew la moo xam ne ñiy dundee lislaam ñoo fi ëpp. Il faut ñu delluwaat ci ñi nga xam ne njiit yu njëkk yi ñoom lañ daan jiitee. Il faut ñu delluwaat ci li nga xamante ni loolu la fi yeneen yoon wi nga xam ne moom la yentu Yàlla Muhammad tegoon. Su boobaa nag ñi nga xam ne ñoo ñu jiite nag duñ bëgg ñun ñu delluwaat ci yoon woowu, waaye yoon woowu rek mooy yoon wi nga xam ne moom mooy xallu masaakil yi nga xam ne yooyu ñoo fi nekk. Te nag nañu fexe ñu samp ay place yi jàngekaay xam-xam, te bàyyi di samp ay place yoo xam ne dañ fay jàngee làkku jàmbur. Làkk boobu amalul ñu benn njëriñ. Làkk boo ko jàngee waxoo ko, kenn du ko xam.
Il faut que rek nga jàng métier. Ñun métier moo ñu xala tardel. Soo demee ci nit ñu weex ñi, koo gis rek am na métier boppam, koo gis am na métier boppam mu dolli ci leneen. Boo seetloo sax ñun suñu société bi, ñi fi am métier ñoo fi raw. Da nga gis koo xam ne jàng na làkk bi ak yow de, waaye moom dafa amoon métier bu mu doon def. Su boobaa yow da ngay gis ne daf lay raw ci wàllu social, daf lay raw ci wàllu développement, daf lay raw ci wàllu xam-xam sax, daf la ci raw. Ndax lan moo la ëppale lu ñu xam.
Léegi bay na xaw sey ni maanaam ki jàng arab moom lu mu mën a doon si réew mi?
Ah.
Maanaam imaam rek la fi mën a doon ak ab oustaz bu nekk si xale yi naan jàng leen alifun baawun rek, wala maanaam moom taxawaayam ëpp na loolu?
Loolu man dama ko contre, ndax ñun ñii di wax l'islam lañu jàng, arab lañu jàng, waaye ñu ngi liggéey ci yeneen fànn, ñu ngi liggéey ci lu mel ni radio, ñu ngi te TV, lu mel ni TV mën nañ ciy liggéey.
Même Sunrise TV bii nii, ki ko créé daari si islam yi.
Da gis nga.
Arab la jàng ba jeexal ko, créé ko.
Xam nga loolu.
Nga xam ne loolu ndaw yëpp dañ ci war a roy, wax dëgg Yàlla.
Xam nga loolu tey buñ ci amoon 20 yi mel ni moom wala 10 rek, su boobaa ñun suñu réew lu ñu ñàkkati. Da nga gis beneen ndaw boo xam ne l'islam la jàng, arab la jàng, tey mu ngi liggéey lu mel ni saabu. Da nga gis ndaw boo xam ne, waaye duñ la may sax nga opératé ko. Maa bëggoon yow nga bind sa application yóbbu ko ci bunti nguur gi bañ xam ne yow arab nga jàng. Dañuy jël sa application bi xotti ko sànni ko ci mbalit ma, parce que ñoom gëmuñu loolu. Ñoom li ñu gëm mooy liñ ñu ndeyale mooy ki nga xam ne tey dafa jàng l'islam, kooku moom lenn la mën a do, imaam la war a do, ustaas la war a do.
Mu mel ni ñun daal ñooy kumba mu na xamul ndey si réew
mi. Ñun ñooy kumba mu amul ndey, te loolu nag fekk dañut, dégg nga, su boobaa réew mi du mën a jëm kanam, parce que réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñoo fi bokk juddu, ñoo bokk kayit yi ñuy uti, li ñuy fay ñoo koy bokk. Lu tax nag li nga xam ne ndawi réew mi ñoo ko moom, ñun du ñu si nangoo jox ñun ñi nga xam ne dañoo jàng l'islam?
Toujours ma wax ko, bañ fi indee policy boobu ne free education, maanaam education for all, mosuma gis benn daari islam boo xam ne nii jël nañ ko di ko fayal school fees. Wala yow gis nga ko?
Déedéet, mosuma ko gis. Ñun ñi loolu moo ñu tax a ba jàng.
Bokkuñ ci réew mi.
Si lañ bokk.
Wala ñaari citizenship dafa xam Gambie?
Déedéet.
Maanaam bu njëriñ ñëwee, maanaam ñi jàng nasaraan ñoom la ñuy jox njëriñ. Buñ soxlaa baati réew mi, ñi jàng arab ak ñi jàng anglais yëpp lañ soxla seen baat pour ñu fal ñu. Su ñu falee ba pare nag, yéen ñi nga xam ne yéenay wax hello, ñun yéen la ñu amat affaire. Ñiy wax kay fa xaalu, ñun xamuñu yéen benn affaire. Yéen fi mu nekk nii, yéen dem leen ci jumaa ji xaar ñu fa. Suñu xamee ngénte xoo leen, suñu xamee dëj xoo leen, suñu xamee jànkaamel xoo leen, suñu xamee 40 days xoo leen. Yéen lii mooy seen liggéey si réew mi. Maanaam yéen ñi nga xam ne yéen da ngeen jàng arab, loolu mooy seen dawr si dëkk bi. Yéen ñi nga xam ne jàng ngeen nasaraan, yéen ñëw leen si office yi, ñu jox leen si 4x4 yi ngeen a dawal, ñu jox leen passeport diplomatie yi ngeen a yéege ko wàcc. Yéen lii mooy seen cër si réew mi. Mu mel ni ñi nga xam ne dañ jàng arab, ñoom daal duñ dara si réew mi. Maanaam ñoom ñooy saraxi réew mi daal si gàttal, wala ñooy mbaliti réew mi. Ku xam looy xapp ñoom nga ko dem xappe. Mbokk yi, nañ waxante dëgg, dëgg nag neexut, waaye ku nekk xam ne ne ñi jàng arab si réew mi benn xiima joxuñ leen ko. Te ñun ñëpp bokk xam xaq si réew mi, ñun ñëpp doomi réew mi lañ. ID card bi nga xamee yow mi jàng nasaraan, ki jàng arab moom la xamee, passeport bi nga xamee moom la xamee, ñoo bokk hôpital yi ñuy fajoo, ñoo bokk société bi ñuy dund, ñoo bokk benn ji li ñuy jiite, ñoo bokk fal ki ñuy jiite. Léegi nag bu njëriñ xamee ñu jox ko këla, bu loraa nga xamee ñu teg ko këla. Dem nañ sax ba di ñuy jiiñ ñoo xam ne ay terroriste la. Si Ousmane, loolu ñaaw na trop. Te ñun ñëpp ñu nekk doomi réew mi. Jaadu na nag ñuy xool ñi nga xam ne ñooy jàngkati arab yi, xam ne ñii kat si réew mi lañ bokk. Te niiw na nga dem si police station fekk fa daari su islam yi, niiw na nga dem si kaso fekk fa koo xam ne ñu ne la arab la jàng. Du ñàkk nag jiw wu nekk xam nag li nga xam ne mooy laraxit wala saabu. Waaye nag su ko defee, foog naa ne ñi nga xam ne ñoo jàng islam, impact bi nga xam ne moom lañ xam si biir réew mi, si wàllu jàmm si réew mi, foog naa ne bu ñëpp meloon ni ñoom, foog naa ne crime du bëri si réew mi. Mooy li olof di wax, su fekkoon ne yàpp yëpp ni rees lañ mel, paaka du am wàll si yàpp. Kon si Ousmane, su ko defee nga joxe sa kàddu yu mujj, incha Allahu taala, ñu fexe di ñu tëjee programme.